Taxawal ma play suma woyi xolof yi.
I can send money with peace of mind.
Bii tam suma woyi xolof bu ma neex la, woyu nobel bu neex bu jógee Sénégal a while ago. Du woy bu xees de, foog naa xawma 2 at la, xawma ba mu xewee léegi, ba mu génneeg léegi. Ma seet. Yow for life, 3 at la.
Lan laay def su ma la amul woon? Yow laay noyee fépp fu ma mën ne. Sama xel yaa ci ne, yaa fi ne, yow yaa may daaneel. Bëggoon naa xam lan ngay xalaat ci man. Bëggoon naa nekk ki la gënal sa life. Nga naan ma yow laa gëm, du ma la bàyyi man nag.
Yow for life.
Man sama xel yaa ci ne, yow lay xalaat. Yow rek doy nga ma, yow lay xoolaat.
Oh, aka wuy wu neex.
Lépp ci yow.
Bëgg naa lépp ci yow.
Sopp naa say kaaf.
Happy Valentine.
Bëgg naa di la gis rek ñuy waxtaan. Man bëgg naa lépp ci yow. Sopp naa lépp ci yow. Yaa moom sama xel ak sama xol. Keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man. Jox naa la lépp ci man. Oh. Ñaata yoon laa la ko war a wax? Yow rek yaa fi ne, musuma la nax. Foo newul bëgguma, même aljana sans yow ma ne dugguma. Yaa may dofloo, yaa may rey, loo ma def bëgg naa, yaay sama àdduna. Duma tay di la way, di la wan yow sa taaruwaay. Man sama xel
yaa ci ne, yow lay xalaat. Yow rek doy nga ma, yow lay xalaat.
Lépp ci yow.
Bëgg naa lépp ci yow.
Sopp naa say
Hi, I'm good, thank you.
Bëgg naa di la gis.
Happy Valentine. Yal nañ ko fekkee at yu bari. Ci yow.
Sopp naa lépp Yaa moom sama xel ak sama xol.
ci yow.
Keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man. Jox naa la lépp ci man. Oh, yaa moom lépp ci man. Yow dama bokk ak keneen ci sa life. Man duma dem feneen, baby. Lépp ci yow. Bëgg naa lépp ci yow. Sopp naa say kaaf ak say reetaan. Bëgg naa di la gis rek ñuy waxtaan. Man bëgg naa lépp ci yow. Sopp naa lépp ci yow. Yaa moom sama xel ak sama xol. Keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man. Jox naa la lépp ci man.
Sorry for saying this to you, but you can beautiful. Thank you, jërë ngeen jëf. Like leen vidéo bi, dañuy ambiance rek. Naa lépp ci yow, naa lépp ci yow.
Space, declutter.
Beautiful love song. Ana beneen bii? Ah, love song bii, no way. Woy Thione Seck bii, ndeysaan Thione Seck, yal na ko Yàlla xare àjjana, ndax woy wu neex. The best, one of the best Wolof love songs.
Yaay sama amul fay. Yow rek laa bëgg ci sama biir xol. Yow, yow.
Yow mi nga xam ne bëgguma ku dul yow, jaral nga ma loolu di waxtaan, jaral nga ma.
Jaral nga ma, dama wax sa xalaat, ma wax la sama xalaat tey yow.
Yow mi ma tànn ci seen biir, def la àndandoo, nara fas yéene nga doon jabar, nga la buñ di réeroo, buñ di réeroo, nga la buñ di réeroo, ba kenn duñu kekkantoo, waaw yow.
Yow rek laa bëgg ci sama biir xol. Yow, yow rek la. Sabe sabor que ta amar mesmo. Dara na vida e morena
Xaw ma lu mu wax noonu de.
Se buta xinti
Déggum français.
Se nos amor tem sal, oh amor.
Ey yow, ey yow, ey yow laay waxal. Man bëgguma, bëgguma ñu lay jiiñ ngay miim yow. Bëgguma nga naan ma gaañi dañu ma jaawale du man yow. Ah, yow laay waxal.
Amor bem plan, tudo que você o que pa fazer, goza no futuro.
Bu dem jotee, demal ci fulla, seetal ci ñoom.
Hello, thank you, jërë ngeen jëf.
Waxal ci fulla, seetal ci ñoom.
Thank you.
Eh, yow.
Like leen vidéo bi da séddoo ko, ñu ambiance tuuti, damay ñëw dem. Wane ware laa fi def. Ku dul yow, jëral nga ma loolu di waxtaan, jëral nga ma.
Jaral nga ma, dama wax sa xalaat, ma wax la sama xalaat tey yow.
Mi ma tànn ci seen biir
Bu def science, yow mi ma tànn ci seen biir.
Allo, waaleykum salaam.
Xoolal bu baax, xoolal bu baax,
xoolal bu baax,
xoolal bu baax fa ngay jaar yow.
Yow mi ma tànn ci seen biir.
Bu def science,
yow mi ma tànn ci seen biir.
Bu def science, xoolal bu baax.
Allo Aji.
Xoolal bu baax.
Happy Valentine.
Fa ngay jaar yow.
Oh, beautiful. Xaaral ma seet beneen woyin love bu neex again. Waa bii de yàggut, nañ ko play. Bu Aby Ndour bi tam neex na kat.
Su fekkee baax na, bari yërmande, fulan ci biir, maa ne dugal baax na. Ànd bu yàgg ak sincérité, wane ci fulla, li ci des Yàlla baax na.
Ni taaru jigéen sëy na.
Ni taaru jigéen sëy na.
Sëy te Yàlla tax. Hello, jërë ngeen jëf. Happy Valentine.
Waaye li ma jaaxal, sëy bu fi bees, 3 weer yu ne tas na.
Dama ne la, si jàpp ci Yàlla, soo ci farloo, du ko takk tasu ko.
Man bëgg naa jëkkër bu ma nopp, di ma wax dëgg te du ma wutal ñaareel.
Maa ngi seetoo rek.
Su ko neexee na takk ñett ba ñeent.
Léegi tey ni ñu ne Ami Jobe ba seetu bi. Ni taaru jigéen sëy na, sëy te Yàlla tax. Baleen ma ma seetu rek, lu ngeen bëgg ma def. Xamu leen, bu leen ma gis ma bëri wax gi yëpp, ñemewuma nit. Soo mitoon in real life danga ne kii nag xanaa kii du Ami Jobe. Damay lox ba. Moo tax su ma nekkee fi sama bopp laa dee xool rek.
Ma wax la daal, pare naa ngir def la.
Ne ko mu yónnee ay mbokkam gaaw, ndax lu baax soo koy def danga ciy gaaw. Wax ko mu
Ñuul dafa rafet de, masha Allah.
Ndax lu baax Danga ciy gaaw.
I love ñuul. Ni taaru jigéen sëy na. Kii lum bind sama goro. Kii mu ne sama doom ji jigéen ji la nopp te duma ko may, kooku juddoogut sax.
Maye nga ma ma sëy, nga la waxal ma ko.
15 at la war a am weer bi.
Taaru jigéen Abibatu mooy mu sëy, ndax sëy jaamu Yàlla la.
Waa kii Ami la, Ami la kay. Kawar ak tubaab gi ma sol la. Këppab tubaab bi ma sol, ma koy jaay de, mel ni màggatam tubaab mu sibut. Comme màggati tubaab yi dee dem Afrique noonu di léttu, di takk gune góor yi di léttu. Ñoom laa niru bot man la de. Hello, hi, it's me. How are you? Seeto seet, seeto seet, seeto seet. Mu ne maa ngi si lan takk saaga. Never takkoo sagar si Faatu. Faatu juddoogu. Jéggal ko mu jàng. Bu leen ko def ni ngeen ma def, juddoogu ma sax ngeen di ma takk. Seeto seet. Sëy is very serious. Du lu gune mën a tëb rek dugg si wala di ko xalaat.
Get your Taco Bell favorites straight to your home. Now with contactless delivery.
Déedéet, taxawal ma wut beneen woyu xolof sax boo xam ne woyu Gambian la. After bi. Fàtte ngeen lifin boobu noonu. Fàtte ngeen woy lifin boobu, théâtre boobu noonu, xaw ma ndax mu ngi dox ba tey, bi Sénégal doon def noonu. Te jigéen ji ñuul ju rafet jooju, masha Allah, Laala. Te Laala daan xooye jëkkëram arjana. Ba pare jëkkëram takkal ko wujj, ba pare mu mere ko. Gis nga wujji, wujji ak a yàq sëy yu bari. Te góor ñu bari nag fa ñuy takk wujji, waaye Laala soo gisee moom ñu takkaloon ko wujji, nuñ ko actee mooy ne waa Laala jëkkëram dañ ko wutaloon jabar ji. Is arrange marriage, mooy arrange marriage yi may xaaye. Laala baax na te mën naa sëy. Te looloo taxoon ñu yaay ji xéene ko jabar ji, jëkkër ji. Waaye yaay ji lu mu xamut, te jigéen ñu bari, niti Afrique yu bari xamuñ ko, mooy ne just because nit ki baax na te mën a sëy, ida góor la wala jigéen, taxut sëy bi dox. Sëy bi dox, love moo koy doxal. Te love bi seen ñaar yépp la war a nekk. Nekkul si kenn. Man na xaw ma ndax Laala dafa noboon jëkkër ji, ndax dafa mën a sëy rek tax muy mokk pooj nu mu doon def noonu.
Waaye dafa mel ni dafa noboon jëkkër ji, ndax xaw ma dafa mën a sëy rek te yaru. Comme maanaam mën a sëy te yaru boo xam ne yow sëy bi du love moo la fa teg, ngay mel ni kuy jaamu daal, comme nu nit ñi bëgg ñu def, mel ni ñun duñuñ nit, mel ni ñun jigéen ñi xamuñ feeling, fa ñuy ñëw rek di jaamu rek pour suñ deexee dem aljana fenes. Loolu la suñ góor yu bari bëgg ñu def, parce que xam nañ ne suñ defee loolu kon ñoom danañ xam jàmm, def lu leen neex rek, ñun ñuy toog rek di jooy di muñ. Moo tax ñu ne ñun buñ nañ ci génnee love bi, nañ ñëw toog rek sëy rek, mel ni ak matt guy sëy rek te xamul benn feeling, xamul benn love. Fine. Waaye Laala mu ngi doon def loolu. Waaye soo gisee Laala sëyam bi ak jëkkëram doxutoon ba tey, jëkkër ji fiilut loolu, jëkkër ji nobu ko woon. Léegi jëkkër ji dem takk beneen jànq bi mu nob noonu, Abi. Abi mi mu nob noonu, ba mu ko takkee, léegi nag Laala love ga yëpp jeex. Laala mook Ami Jóob a xem. Man moo tax ñemewuma wujje. Moo tax ma di leen ko wax, man wujje mënuma ko te ñemewuma. Ku ma takkal wujje ni Laala lay def. Man tey su ma xamul jëkkër ni Laala lay mel. Te su jëkkër ji wutalee ma wujje ni Laala def, exactly nu ko raw lay mel. Moo tax man ma dama ko dee wax, xam na jigéen ñu bari ni Laala la ñuy def bu ñu leen takkalee wujj, waaye fañ koy nëbb ak a sëriñ too ko defee di ko nëbb. Góor kenn mënu koo nekk di séddoog nit, góor goo nopp naturally, nopp ko dëggantaan, nga di ko séddoog ay nit ak di ko séddoog kenn nit, doo ko man, surtout boo koy séddoog ay nit. Ngay fake, lu ci bëri fake la, it's not real. Léegi yéen def leen seen bopp nit, góor goo xam ne fa xam love bu baax bu mel ni Laala, su demee di golo gum gis takk mbala jos suñu waxee mu kon bu ko nangu, waxal borom ne ko su la sa yaay di wutal jabar ne ko no, kuñ la wutal nga ne ko kii de baax na waaye bugguma koo takk, nobuma ko. Nga xaar ba gis koo nob, mu nob la, nga takk ko, te soo ko takkee nga respecté ko. Respecté love bi, love dañ koy fonk, dañ koy toppatoo, dañ koy respecté. Waaye love boo xam ne nga koy def ni kayiti suukar, lu la neex nga def kay, lu la neex nga kayang-kayangee love ba, ba love ba yàqu, doo ko xamati. Love bu baax boo ko yàqee doo ko xamati. Gisoo kooka moo tax ba love am ba yàqoo it mënta xam beneen jigéen jooja, mënta xam jàmm ak beneen jigéen jooja. Abi muuma mënu koo xamati. Love bu baax boo ko yàqee, xaqi borom fa lay dal. Community bi nañ ba nit ñi di leen wutal jabar wala jëkkër. Ku la wutal nit, soo xoolee nit ka, soo ko buggee mu xoolu ne bugg nga ko torop, nga dem. Soo ko buggul ne ko dëgg dëgg jërëjëf, waaye man de kii néew ma di sentir mbuggeel suma digganteeg moom. Xaw ma sentir, xaw ma néew ma di yëg mbuggeel, sentir. I don't feel love. Nga ba ko, nga xaar, bul yàkkamti, xaar ba nga xam ko, xam koo xam ne feel nga love, te feel nga ne borom love na la back, nga dugg si. Waaye ñun nit ku ñuul suñ sëy yu bari du love. Moo tax suñ sëy yi du xam jàmm ba pare, wala ñenn ñenn ñu ci xam sëy yi love it fañ koy yàq, parce que ñun dañ miin ñàkk respect dara. Ñun miinuñ xam dara lu baax respecté ko. Ñun fañ miin lu baax luñ xam rek def ko ni kayiti sukur sànni ko. You know, yére sax da anything rek, lu baax loo xam rek doo ko respecté, sa yoon néew si. You know, you just don't want it. Léegi soo xamee love bu baax doo ko bugg, doo ko mën a respecté. Te love luy tax mu yàgg te baax te neex te gore mooy yéen ñaar yépp a koy respecté. Yéen ñaar yépp ay wax dëgg, def jàmm, di ko respecté, di ko fonk, di xam valeuram. Ndax love dafa xam valeur. Ndax nit koo xam ne daf lay wax dëgg, nga di ko wax dëgg, ngeen nekk ay xarit, ngeen def jàmm di ko wax, loolu dafa xam valeur torop. Dangay xam sécurité, xam valeur yi nit ki, nit ki xam sa valeur, ngeen nekk ay xarit, ngeen dund together. Su leen Yàlla mayee fan gudda wér yaram, ngeen di def jàmm, di lekk-lekk yu baax si yaram, di stay positive, di bañ a xam too much stress, ngeen di dund lu yàgg ba màggat suqante be jaaw. Gisoo fii si news si, ci xibaar gi fii bu yàggut, benn jigéen Angleterre fi, benn jigéeni tubaab. Déedéet, xaw ma Angleterre la, xaw ma Italie la, xaw ma. I can't remember, to be honest. Waaye fa mel ni Angleterre la, because Angleterre news yi laa ko gisee sax. Jigéen ja 70 at la xam. Waaye jigéen ja fa dee moom ci boppam sa néegam 2 ati Yàlla nit ñi xamuñ ne dee na. 2 ati Yàlla jigéen ja niw baa ngi fa ba wow ca toogu ba. Subhanallah, dog police ya dajji bunt ba gi ko. Dëkkandooree ñu ne fañ foogoon ne fa tuxu.
Foog nga ne soo xamee woon jëkkët, ñoom ñaar ñoo ñu toog, moom su deexee jëkkëtam dana ko yëg. Fii xam na tubaab yu bari yoo xam ne buñ màggatee ba am ay 70 at yooyu, seen jëkkët dee, fa ñuy gedd, duñ xamaat jëkkët. Ak ñeneen nit ku ñuul yi sax, Afrique sax, mais yeneen meer yi fañ koy def, waaye Afrique xam nga ngay xam ay mbokk, yow kenn dooy dëkk. Fii ñu bari fa ñuy wax ne man màggat naa, du ma sëyaat, te xam na yeneen màggat yu mel ni yow ñoo xam ne mën nañ laa takk ngeen dëkk de, toog seen taabal di waxtaan, di xam koo waxat, waaye duñ ko def. Gedd toog ñoom kenn. Àdduna si léegi nit ñi soo gisee kenn ku ne di bañ nit, stress moo ko waral. Nit ki soo xamee jàmm ak àdduna, doo bañ nit, doo bañ pour nekk ak nit. Waaye nit ñi léegi soo gisee ñuy bañ a nekk ak nit, bañ a nekk ak nit, sëy ak nit, bañ a nekk ak nit in general, bañ doomu aadama njaay daal. Nit ñi léegi dañ bañ nit ba xay dal leen. Waaye mën nañoo joxe fake love nii, you know, but dañ bañ nit ba xay dal leen. Laygal leen ma vidéo bi. Léegi tey ma dem sax, man 1 hour laay def vidéo bi rek, because 2 hour laa fi bugg a am, English one bi ak Wolof one bi yëpp. Su fekkee ne ñun àdduna si léegi ñu ngi bañ nit because dañ xam stress, moo tax nit ki soo toogee moom sax doo mën a kaf ak moom, ree ak moom si jàmm. Loo wax muy xay, loo jege muy xay, loo ba pare nit koo toogal léegi, jëkkër ak jabar suñ toogee, nit ñoo xam ne dañ buggante léegi, suñ toogee duñ lëngante, duñ jegexante, duñ waxtaan. Te loolu moo gën a mën a rey love. Waxuma la ne saa yu nekk ngeen di waxtaan rek di all the time, 24 hours, waaye su fekkee ne yéen a ngi sori xante lu yàgg, kenn ku nekk bàyyi moroom lu yàgg, ngeen a war a fàttaliku, kenn kenn si yéen dafa war a fàttaliku mu dem jege moromam, ngeen toog dendee. Loolu mooy sëy. Waaye sëy boo xam ne du ngeen jegexante, du ngeen wax, du ngeen lii, fay gaaw a xam problème. Loolu yëpp stress moo ko waral. Nit ku stress, doomu Adama Njaay boo xamee stress dëgg, yeneen nit ñi ñëpp a koy fidd, du bugg nit. Te bugg nit gu muy def lu si bëri fake lay nekk, but it's not genuine. Waaye doomu Adama Njaay bu xam jàmm ak àdduna rek dafay bugg nit automatically. Te nit du ko gaaw a sàppi, te nit du ko sàppi. Compagnie nit daf koy neex, dafay bugg compagnie nit, surtout nit ku muy bugganteet. Su fekkee nga xam stress bi ko soo sa liggéeykaay wala dara wala jos àdduna, trial nga faj sa stress bi. Waaye doo mën a continuer noonu si love bi, fa yàq love yu bari. Stress moo ko yàq léegi. Stress yi liggéeykaay, stress yi mbokk, stress yi xaalis, stress yi gune yi, stress yi nit ki ngay love, stress boo xam ne koo dundoon bu yàgg bala ngaa dugg si love bi. Stress, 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 stress yi jaaxle. Stress moo dee yàq love yépp léegi tout. Stress ak love àndut, dafa des ak i stress am. Yenn stress yi mun nga koo manage si love, waaye yenn stress yi àndut ak love, surtout soo ko bañee faj, xame ko ay xat buy gën a yokku rek. Parce que stress ci boppam daf dee créer stress bu xees. Stress bu nekk rek dafay créer beneen stress bu xees booleeg stress bi nga xam ne nii moom nga xamee. Moo tax stress doo ko ignore, doo ko sàgganee, nga koy xam te commencé di ko faj. Stress bu nekk rek dafay créer beneen stress bu xees bu ko fay tax nga def dara, mbala nga wax dara, mbala nga sàgganee dara loo xam ne waroo ko sàgganee, mbala nga def loo warta def, mbala nga wax loo warta wax, mbala nga jënd loo warta jënd, mbala nga dem foo warta dem, mbala nga wax ak koo warta waxat, dugg si loo warta dugg, def loo warta def, ba pare li nga war a def doo ko def. Stress noonu lay def. Léegi nag loolu dafay indi beneen problème boole stress bi nga xamee ne stress yi di dabul, di dabul, di yokku, xat bu ne muy gën a yokku. Moo tax stress danga war a jàkkaarloog moom nga faj ko. Moo tax mu xam nit ñuy faj stress. Nit ñuy faj stress dafa xam. Du ne dafa xam si ngelaw nit ñi soxlawuñ loolu, déedéet. Nit ñi dañ ko soxla. Moo tax nit ñi di dem jàng, dem university, dem college, jàng nu ñuy fajee stress ay xat, di ko def liggéey, parce que doomu Adama Njaay dañ soxla pour faj stress. Waaye ñu nit ku ñuul duñ def loolu parce que dañ rëy. Moo tax kenn ku nekk sax du na ñemee wax ne maa xam stress wala ñemee wut stress. Man nit ñi dañ ma dee bind pour ma wax ak ñoom, dimbale leen seen stress, waaye ñenn ñenn la dee nekk, bëree gudde. Nit ñu bari dañuy rëy. It's not like community bi xamul stress, nit ñaa ngi bëgg a dee ak stress, waaye dañuy rëy. Moo tax duñ may bind. Ñenn ñenn ñu ma dee bind di may liggéey ak ñoom, salut naa leen. Parce que yéen kenn kenn du yéen. Su ngeen nekkoon keneen du ngeen ma bind sax ba may liggéey ak yéen. Da ngeen di rëy. Du ngeen ma call, du ngeen ma bind. Waaye yéen ñi may call ak di ma bind, may liggéey ak yéen, di leen jox section, salut naa leen. Àdduna bi yëpp xam nañ ne léegi soo xamee yenn stress yi, either stress yi liggéey la wala stress yi xaalis wala lu si matal lu manti do wala nit a dee wala anything, Nga ko war a faj. Soo ko fajut, daf lay indil yeneen stress, di la yokk, di la tax a def loo warta def wala nangam, muy indi yeneen stress, yeneen stress, yeneen stress. Moo tax fu mu jaar nga faj ko, te yow doo xam noo koy fajee. Fu mu jaar nga wax ak nit koo xam ne jàng na lool, study na lool, wala read na ay book about that from the experts and can help you. Su dul man sax, waaye ñun du ñuy def dara si stress. Ñun nit ku ñuul, stress moo dee yàq suñ love yi. Moo tax love yi, boo ko xamee, love bi du baax, du romantique, parce que stress moo tax suñ love duy romantique, duy baax. Stress moo dee tax. Ba pare ñun duñ dee xam communication tamit. Maanaam su fekkee yaa ngi love nit ki nii, ngeen xam problème wala ngeen xam misunderstanding wala dara xew na lu la neexut, nit ki du la bugg a déglu. Ida jigéen wala góor, daf lay wax ne rek taluma wax, nekkuma si wax, taluma wax, allo rek, bullshit la rek. Wala mu lay déglu mel ni dégluwut la, di la déglu, déglu defante, déglu xuloo, déglu defante. Nekku ne daf lay déglu pour understand yow li ngay wax, pour mu mën a déglu exactly sa def boppam si sa tànk, nuñ koy waxee, def boppam ne mooy yow, déglu la. Su fekkee moom dafa wrong, mu wax sorry, mu apologize, ngeen continuer. Déedéet, daf lay déglu pour xuloo ak yow. Benn baat boo wax rek mu teggi ko teg leneen, wala mu ne la case closed, wax bi pare na, waxatuma si lii. Mbala mu ne la nañ wax by force. Xam nga yeneen nit ñi suñ meree du ñuy bugg a wax si saasi, dañ dee bugg a xaar ba si kanam wala xaar ba lu yàgg. Dafa des rek nit ki nga nekkal kan la. Waaye yeneen nit ñi dañuy wax ne dañuy wax léegi, dañ la kaay ñu wax, nañ wax lii, dama bëgg ñu wax lii. Su la nit ki ne bëgguma ñu wax léegi wala I'm not gonna talk about it now, nga ne ko waaye nañ wax léegi. Nit ki su meree te bëggut a wax bi ko bëggut a wax lu ëpp, it's better nga bàyyi ko. Man sax noonu laa dee def, bu ma gis ak ma bëree wax nii de, su ma meree dëgg si dara dama dee bàyyi rek bala maa wax lu ëpp. Xamoo loolu, surtout nit ki su dee dama la nopp, duma la dee bëgg a wax lu ëpp loo xam ne dama koy réccu. Soo dama dee bàyyi rek. Su dee téléphone la sax, dama la dee wax ne I can't talk now, I'm sorry. It's better ma wax la loolu dan ma wax la loo xam ne dafay xëpp. Oh yeah, I know much about love. I always read books about love and, you know, listen to audio books. I always learn from experts. Ñun suñ love yi, ñun nit ku ñuul, nit ku ñuul tout, surtout nit ku ñuul yi Afrique, surtout ñun Gambie ak Sénégal, lu nit ndimbal la. Xoolal ni ma xullee suma bët yi. I'm very serious. Su may wax dara lu ma soxal dëgg, may jékki-jékki rek xulli suma bët yi ne la nii. Loolu moom ma ko miin suma vidéo yi, ne la nii, ne la lay nangam ak i nangam. Su ma la defee noonu, xamal ne I'm very serious, te xamal ne lu may wax xam naa si lu ma leer. Ñun suñ love yi dafa nit ndimbal bu serious, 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 serious. Ñun love yi nit ku ñuul, surtout love nit ku ñuul Gambie ak Sénégal, xaaju ñoo xaaja waaja xam love. Ñun ñu ci bëree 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 bëri fañ koy dégg comme Chinese buy dégg cere rek naan la luy cere. Xamuñ ko te bugguñ koo jàng. Su la ko nit di jàngal sax nga ne loolu dafa boring. Li xam rek mooy love yi blackmail, love yi xalal, kërëb képp indi xalal nangam, kërëb képp xéeg ma gaawal, xéeg ma gaawal, fóon ma gaawal, xéeg ma jox ma xalal. Subhanallah. Thank you. The blonde is beautiful. Sometimes I'm not in the mood to wear it. I sell them, but I'm not in the mood to wear it sometimes. I'm not used to blonde hair. Ñun suñ love niñ ko xam, ñu taxawal ma xala nit ku ñu Gambie, Sénégal, suñ love lan la? Lekk. Surtout góor yi sant Njaay, you know, bugg jigéen ju mën a togg, you know. Lekk, kawlal, xalal, xaalis, you know. Ñun ñett yi mooy suñ love: lekk, kawlal, xalal. Ñett yi duut si love dara. Xam nga ñett yi luñ tudd? Xalal, sorry, lekk, Kawlal ak xalal loolu lañ tudd, bokkuñoo ak love dara. Nit ki dangay sëy ak nit koo xam ne bëgg nga ko te xam ngeen jàmm te mënoo séqatu kawlalam, góor yaa xam gi am na problème wala jigéen yaa xam gi te doo ko fase, ngay toog di sëy ak moom. Man tey su ma xamoon jëkkër joo xam ne fa baax si man, ñuy sëy ëllëg ki si biir suñ sëyee benn xat sax mu ñëw Yàlla traité ko lifinam bi taxawatu, duma ko ba. Mën naa am li ma miin nekk man kenn xat yi yëpp moo tax danaa ko loof noonu mu di ma lëng, di ma fóon, di ma raay, ñu continuer noonu di sëy. Duma ko ba ngir loolu, barke salaatu fatiha. Su fekkee ku baax la, waaye su dee ku baaxul la, su xamee góor yaagu correct sax ma koy ba. Xamoo loolu, because I'm not just about góor yaa gi like a hopeless caga buñ jaale. Te ñu suñ góor yu bari nag loolu lañ foog, fay foog ne góor yaa gi rek, surtout borom bu xamee góor yaa guy dëlëng dëlëng yi ni fas wu sibbutu, borom fay tëb rek ci péelu. Du góor ñu mel noonu yëpp, subhanallah. Xam na yenn góor yoo xam ne góor yaay fas lañu xamee, masha Allah, boo dañ nekk very good, di wax dëgg, di def jàmm, salut. Loolu daf ma dee jaaxal. Xam na yenn góor yu mel noonu te duñ njaaloo sax, te dañ gore, te ñu ngi xamee góor yaa goo xam ne jigéen juñ ko jox bu ma leen Ami Jóob fay téppatiku te duñ koy joxe. Waaye nga gis góor yaa yoo xam ne Chinese buñ sa jaale la te borom cagata xay dal ko kum gis xéeg. Déedéet, loolu moom scientist sax wax nañ ko, expert yi wax nañ ko, ñu ne góor yi am góor yaa yu tuuti ñoo gën a bugg jigéen te caga dan góor yi am góor yaa yu correct. Man xam nga tax ñu mel noonu, xama na fay xala ko xama xaya leen dal. Góor gu xam góor yaa yu Chinese boo sax boo xamee jabar doo sant Yàlla te nga war suba soo xëyee nga raamal jabar ja, demal ko marché nduggali ko, ñëw faraayal ko jën, waasal ko jën. Soo liggéeyul, boo liggéeyee booy wàcc nga jëndal ko ay flower ak ay laj kolo yëpp, yët ko ko ak ay banaana ak yëpp, ne ko "I love you baby", jàpp sa bopp ne pat te xam li nga xam. Bu la nit ñi xooyee góor yambar nga ne waa ne pat te xam li nga xam te xam ne mu ngi lay muñal ca Chinese ga nga xamee noonu. Waaye déedéet, ngay jël Chinese ga fu ne nga cot cotee ko di locc locci cot coti. What the hell? Góor ak Chinese guñ jaale te cagata xay dal ko, góor googa fañ ko suuli, fa war a def boppam nit, fa sant Yàlla mu am jabar. That's the reality. Góor ak Chinese fa sant Yàlla mu am jabar. That's the reality. Ndax man sax duma nangoo sëy góor ak Chinese fi mu ne nii. That's the reality. Sorry, very bad. Warumaa def loolu, warumaa wax loolu, waaye loolu mooy dëgg gi. Man fi mu ne nii duma ko nangu. Soo ma tegalee góor gu xam ne ay million te dox te do Chinese, góor gu ñàkk ga ñuy tay cere, lekk cere mbuum ca kerkaas yaay te duut góor ak Chinese moom laay jël. Maa xala ko, xam naa ko. Góor ak Chinese gi fa war a sant Yàlla ne mu ngi am jabar. That's the reality. Waaye ñun ngay gis góor ak Chinese guñ jaale go xam ne tam cagata xay dal ko ba nga xam ne ngay wax ne what the hell, góor gi bañ ko jaale bu yàgg, fa waroon a sant Yàlla. You know what I mean? Yow sa jabar a ngi bàyyi yeneen góor yi yëpp cuus la, nga mel ni Ami Jóob muñ jaale ba pare te nga toskare. Anyway, soo xamee love, respectal love ba te def sa bopp nit. Love duy màggat te love duy sàppee boo defee sa bopp nit. Soo gisee love yi di màggat ak love yi di sàppee, yow yaa respectul love ba, yaa ne ca love ba di fen, di sàgganee love ba. Doo wax borom "I love you", doo raay borom, doo fóon borom, doo wax dëgg, doo ko jàppale, doo ko support, doo ko massage. Massage lu baax si love la. Ngeen di jënd lavanda rek, jënd olive oil rek, jaxase ko, def ko ci butéel di massageante. Su ngeen ko mënta def bu set, semaine bu ne ngeen def ko. Wonoon naa leen ko ci vidéo fii bu yàgg, bu yàgg noonu, ay weer ci gannaaw, lavanda bi ak olive oil bi ni ñu koy jaxasee def ko massage oil. Hello my daughter Fatou, naka? Thank you so much. Soo jaxasee ñaar yooyu, like-al leen ma vidéo ngir Yàlla, damay ñëw dem sax, duma fi nekk all night. Lii dafa important, dama ko bëgg a wax tey because of Valentine suba la, inshallah. Ak ñun ñu xamut love yëpp ñu xam ko pour suñ xamee jàmm, inshallah. Ñu xamit ñu xam ko. Ku xam nga yokk xam-xam yëpp a wuute, kenn ku nekk xam lu baax rek nga wax ko. Man duma fi nekk naan la nangam ngay macceeg nangam ngay lii, subhanallah, xam nga ko, kenn dofut. Golo yeeg goon yi sax xam nañ ni ñuy xéegee nit fi mu ne. Caga yuñ jaale yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey di ko def ci film ñu di leen fay. Ñuy jàngal golo yeeg goon yi yëpp ñoo la dàq jàngal ñi nga xam ne fa ñuy tëdd ŋaaweeku ñu di leen xéeg. Ñooñ kay ñooy jàngale, yow deyoo di jàngale de.
Yow ngaa xalaku taxay dal la rek moo tax nga direeku fii naan macceel nii ak jaareel nii. Subhanallah, jàngaloo kenn. Nga bugg a yàq community bu yàqu bi te xalaku ñee xaweeku. Xam nga yow ngay wax ja nii nga koy defee, ñoo la koy won nag su futteeku na leen seen ndey jutee xaweeku di la ko won. Ñooñu ñooy jàngalkat yi masta yi, te ñooñu ñu ngi ci àddina si xus. Seen vidéo yi gune yu ndaw yi sax nga ko xamee ba yow ngay tiit. Sa doom yi juddoogul sax fa ñuy xamee seen vidéo yi di ko yundu. Waxuma la ak magam jëmmu muskàllaf mu am jëkkër wala jabar nga naan ko kaay ma waxal la nit ñi defee nii, yow xamoo ko. Yaa ko tey ne kookaa ko xam, mën naa xéeg sa juróom-ñaari maam yow ba biital sa famille bi yépp. Ngaa xala ko yaa ko tey. Man newuma di wax fii naan, you know, façon ngi wax yuñ jaale yooyu, xalaatuma ko. Waaye si man love bi liy problème am duut ay mbiri ne leen nga koy macceeg ne leen nga koy juutalee mel ni kuñ jaale. Loolu du problème mi love, loolu xaj sax xam na ko. Li problème mi love mooy dëggu gi nit ñi war a dëggu te duñ ko def. Respect gi nit ñi war a respect love bi. Waxuma nit ki de, love bi ci boppam nga ko war a respect. Soo respecté love bi rek, automatically da ngay respect nit ki ba respect sa bopp. Because doo bugg a def lu yàq love bi, doo bugg a def loo xam ne mooy tax ba love bi mu am problème wala mu ñàkk a neex. Dangay continuer di def li nga xam ne mooy tax love bi di neex te mooy tax love bi du am problème, because respect nga love bi ci boppam. Love bi ci boppam fa xuuteeg nit ki. Love bi ci boppam fa xuuteeg nit ki. Te love bi yow soo ko respecté te toppatoo te di ko toppatoo, defaloo ko nit ki, sa bopp nga ko defal. Parce que nit ki loo soo ko wanee teraanga ak jàmm ak love, daf la koy delloo. Ak nitam nag, xam na nit ñoo xam ne moom kenn xamul ban façon nit lañ, surtout buñ la buggut wala ñu paree ba. That's another story. Waaye for the most part, lu si bëri, su dee sëy nga ak koo xam ne daf la bugg, yow it nga bugg ko, yow soo defee jàmm rek, moom dafay ñëwaat si yow automatically di def jàmm. Yu si bëri, comme nu ma la ko waxee, su dee ku nga sëyal bugg na la te yow bugg nga ko. Waaye ñun sëy yu bëri, nit ñi dañuy sëy te buggante wuñ ñu nit ku ñuul, surtout ñun waa Gambie ak Sénégal, dañuy sëy koo xam ne ñu kenn ki moo bugg, keneen ki buggut, wala xëj na yéen ñaar sax buggante wu leen, dañ leen a boole. Waaye kenn ki moo bugg, kenn ki buggut, wala kenn ki moo bugg tuuti, keneen ki gën a bugg. Loolu moo bëri suñu sëy yi, te loolu duy dox. Sëy yéen ñaar yëpp war a bugg dëgg. Te su ngeen fa duggee, yéen ñaar ngeen fonk si love bi, ngeen protect love bi. Love dafa mel ni fleur, nga ko war a fonk, di ko seet, di ko protect. Soo gisee ay ñax nga dindi ko, di ci def ndox, di ko defaraat. Soo gisee xob bu lax nga dagg ko, defaraat. Suba soo xëyee seet fleur gi. Love noonu la. Love dañ koy respect. Te si man, boo respecté love bi, ngay look after love bi. Nu ngay look after love bi mooy ngay def jàmm. Taxawal ma explain loolu bala maa dem. Ngay wax dëgg, di def jàmm, di ko wax, di ko wax, di respecté borom. Su ngeen xamee problème it, seen problème fa xam fu muy xem. Du ngeen nekk di saagaxante ndey, di xasante, di def yenn yu ëpp yi mel ni ay xaj. Du ngeen ko def, ngeen di am fu ngeen di xem su ngeen meree it. Te saa wu ngeen meree ba mu tàng rek, kenn dana wàccee boppam. Kenn ci yéen fay wàccee boppam, calm down, li fi defal morom ki. Beneen yoon su ngeen meree, keneen ki calm down, defal morom ki. Parce que yéen a ngi protect love bi. Ngeen di bañ a topp seen mer ba mu xëpp. Su fekkee ne, yeah, that video, I did a video about that, that comment. I did a video about that, you know, explaining that video. I did a video this morning or yesterday. I think it's this morning, yes, explaining people who marry people, you know, who don't love them. And that video is on my YouTube channel in English. It's on my YouTube channel, Ami Jobe. This one is not that topic and it's Wolof. Sorry. Su fekkee ne love bi respectoo ko, fonkoo ko, love bi fay gaaw a màggat, gaaw a yàqu, gaaw a am problème. Like leen ma vidéo ngir Yàlla. Léegi tey may ñëw dem, nekkuma fi all night di wax de, waaye dama bugg a wax lii nii because of Valentine suba la, inshallah. Gis nga, love soo ko xamee ak soo ko xamul sax, danga war a nekk di celebrate Valentine every day. Valentine love la rek. Te love is not about soo xamee nit rek. Soo xamul nit sax, yow danga war a love sa bopp, love yeneen nit ñi rek, you know, love ganaar yeeg, xar yeeg, béy yeeg, love garab yeeg, love ngelaw li ngay nokki, you know, love sa Yàlla bu dee xam nga Yàlla, just love àdduna si ne yaa ngi dund, you know. Nit ku xamut love baaxut, dafay feeñ sa yaram. Nit ku xam love dafa baax sa wér gu yaram. Soo xamut koy love sax, danga war a xam love in general.
You understand? Love in general, love du wut ne loo xam ne la pour nit ki nga bugg rek, déedéet. Léegi nañ dellu si soo xamee love bi te doo ko toppatoo. Love bi soo xamul njëriñam doo ko toppatoo. Love dafa am njëriñ parce que àdduna si léegi nit ñu bari gëmatuñ love, buggatuñoo sëy sax, buggatuñoo ne ci love. Kon yow su fekkee yaa ngi gëm love ba tey te yaa ngi nekk si love wala yaa ngi bëgg a nekk si love, yow si nit ku baax nga te yaa ngi dimbale nit ñi, yaa ngi dimbale àdduna si pour mu continuer di def love. Yaa ngi jàngal gune yi ne yow soo magee nga war a xam love, bul give up. Ñu bari jàngalatuñ loolu gune yi, ñu ngi leen di wan ne you don't need a man, soxla xoo góor di, soxla xoo love di. Love mooy lan? Góor mooy lan? I don't care, nangam nangam, just enjoy life. Waaye enjoy life boobu, jigéen juñ ko wax wala gune jigéen guñ ko wax fu mu jaar, su fekkee ne sax fañ la koy wax ngir fañ bugg yow nga dem ak jigéen wala jos fañ la koy wax pour nga nekk rancang caga. Su dee ngay dem ak jigéen fa ñuy jënd góori naylon yooyu di la ko ruux, du ñoomu neen fa ñuy ruuxante góori naylon yi ñuy jënd noonu. Kon ba tey ñu ngi wuti góor, feeg góor la ñuy wut, balaa càngaam góor ak original nga des sa bopp nit. Ñoom ci seen bopp ñoo mënta daw góor. Jigéen ak jigéen sax fa ñuy ruuxante di jënd góori nylon ak a ruux seeni baaraam ak a def yëf, subhanallah. Ruux ruux la ba tey yaa ngi def yëfi góor rek. Xam nga man dof laa, noonu laa ko dee xalaatee rek. Subhanallah, subhanallah, guys. Xaaral ma bàyyi foofu sax. So léegi yow suñ lay wax ne la bul love kenn, bul love nit ñi comme yeneen jigéen ñi ni ñuy wax léegi ak di ko jàngal xale yi, who cares about man, who cares about góor, nangam nangam, nga ne ko waa jàpp sa bopp ne pat te xam li nga xam. Gi nga love su fekkee xam nga ko, nga koy toppatoo te xam ne yow yaa ngi ci nit ñi keep àdduna si pour mu keep going, si nit ñooñu nga bokk. Àdduna si nu mu commencé ak nu mu nekkee xat yi yëpp, xaw ma nu mu commencé woon, waaye nu mu nekkee xat yi yëpp mooy góor ak jigéen dem ak góor ak jigéen sëy. Kon yow su dee gëm nga loolu te yaa ngi koy dund, yaa ngi dimbale àdduna si mu continuer si noonu, te loolu lu baax la, lu healthy la, lu baax la. Ndax loolu fay mën a tax ngeen xam xalal. Nit ñi sëy ak nit, scientist yi research nañ ko, nit ñi research nañ ko ba gis ko, nit ñi sëy ak nit ñoo dee gën a successful ci ay business ak ay wér-gu yaram ak ay yu bëree bëree bëri, ay yar seen doom yi suñ, you know, niñ leen di yare suñ màggee. Nit ñi sëy ak nit ñoo ci dee gën a successful dan nit ñi nga xam ne ñoom kenn ñoo ne. Loolu mooy dëgg gi. Waaye bul tiit, soo nekkee yow kenn it mën ngaa yar doom yu baax, doom yu bari yu baax ñu ngi mag ci famille yoo xam ne ñoom kenn lañ xoon. Maa si Obama, président Amérique bu nekkoon tudd Obama, ku nekkoon Amérique président, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom kenn, you know, benn waajur moo leen yar ku jigéen te xala ko huñ. So yow bul tiit, yow na nga xam ne sa doom yi nga def jàmm di ko wax rek te yar leen si jàmm ak love. Buñ xam stress, bu leen di dóor torop, di leen xas, di leen toroxal, yàq seen àdduna. Suñ stressé fa ñuy dugg si luñ warta dugg, soo waxee ñu ne maa stress. Kon nag bu leen def loolu. Suñ koy def Yàlla traité ko na nekk ñoom la neex, waaye bu mu nekk ne yaa leen dóor toroxal leen ba tax ñu def ko. Defal jàmm ne di ko wax, te soo gisee keneen nga siyaat, nga jàpp si Yàlla. Bul gedd góor ñi xamee gune yi naan dootuma siyaat. Loolu dafay tax ngay nekk di stress, wala ngay jënd ay góori nylon di ko lifinee sa bopp, mbala ngay jos toog yow kenn ne kéem gune yi fa ñuy mag dem nooy def. Te gune yi suñ magee dem, yow kenn nga toog xamee woo jëkkër, ngay nekk di stress, topp gune yi di leen call saa yu ne, di leen contrôle saa yu ne ak di leen xuloo ak su gune yi di xam love nga dugg si lu ne nga di ko def, because yow xamoo love, xamoo dara loo def. Moo tax nga xam jot googu. Léegi gune yi ñooy sa love, ñooy sa àdduna, nga topp leen di leen xar-xaree, duñ xam jàmm. Loolu daf leen di stress te loolu xàq la gud sax, surtout gune yi bitim réew bugguñ loolu, ak gune yi léegi in general. Danga leen war a bàyyi ñu independent, nga digal leen, yedd leen te bàyyi leen ñu am jàmm. Yow nga def sa óol la sa life, nga focus si sa life. Gune yi buñ la teree xam love. Jigéen ñu bari fa ñuy wax ne bëggumaa xam love ndax maa xamee doom, su ma fi indee nit nangam nangam. Yow xa trayaguloo ko sax, loo koy rejecté? Su dee try nga ko doxul sax nga tryaat, àdduna noonu la. Loo try doxul ngay try. Sénégal du fa try bu doxul muy try ba far mu win cup bi bu yàggut. Ñaata yoon la ko Sénégal try di ko fiil? Àdduna ngay try doxul nga takkaat sa ndigg jóg.
Tryaat doxut, nga gën a takkaat ndigg li jógaat, tryaat doxut, nga takkaat ndigg li jógaat, ba feeg ba muy doxee. Love or not. Visa sax boo ko buggee du noonu ngay def. Ñaata nit ñoo dene Afrique di try try bañ di leen waaj a jaale bañ dugg. Waaye ñun love duñ koy bugg a try. Suñ try doxut rek ñu ne tryaat doxut rek nga ne xaw xuppatalu. Soo tryaatee doxut nga ne wuu ñetti yoon pare naa. No, you don't do that. Trial ba yeboo nit ñi di la xas, nit ñi dañ xamee stress, moo tax ku ne ñu xas, love or not. Ku lay xas si love sëy, kooku fa feebar te jaale ko. Yow ngay choose pour sëy bi ko yow nga nekk nit ku baax, bu la neexoon àdduna bi di la xéeg te doo sëy, du loolu moo dàq. Yow la neex ngay sëy bi ko nit ku baax nga, mu di la xas, moom fañ fa jalos te fañ ko jaale. Ndax xam na ñoo xam ne kenn nit sax mënul leen a takk. Te yow fu mu toll, foo toll nit ñaa ngi lay takk, subhanallah, loolu baaxul. Waaye loolu bul si rus, nga jàpp si Yàlla, try ba ngay tasee ku baax nga toog sëy. Nooy def? Soo melee ni sama maas yi xas ba xam nattu sëy ba pare ay sëy yi du jeex, nooy def? Ngay wax ne léegi sëy naa ba pare ay sëy yi du jeex, soo xaaral ma just leave it, nit ñi dañ mel ni di compter rek. That's negative and hopeless. Te loolu mooy ne gëmoo sa bopp, gëmoo Yàlla. Te mooy ne waxi nit ñi nga faale ba tax doo dund li nga bugg a dund yow. Surtout li nga bugg a dund bu dee lu baax la. Xuma ngay dund jikkoy xaj loo xam ne baaxul ci yow, loolu yëfi dof la. Soo waxee ne nit ñi du ma leen topp, may def lu may def, defoo ko nit ñi, sa bopp nga koy def, ngaa wetul. Waxuma loolu. I'm talking about loo xam ne lu baax la, nga ne doo ko def because nit ñi fañ lay xas wala nanga nanga. Def ko, def ko. Yes, it's like that. It's not that hard, to be honest. Life is not hard. We just make it hard sometimes. Lii dëgg mooy àdduna bi jafewul de, ñun ñoo ko dee def, ñoo dee wax ne fa jafe. Loolu tam bind naa ko tey bu ma xëyee sax, si benn book laa ko riid démb si guddi. Ñun ñoo dee wax ne nangam fa xaat, nangam fa naqadi, nangam baaxut, nangam fa naqadi, nangam baaxut, very hard, very sad, nangam. Waxuma ne nit ñi buñ protect seen bopp, you know, buñ wax ne nangam bi nañ ko moytu. Waaye nag yenn yi du jar pour ñu wax ne lii fa naqadi. That's the reality. Ñun ñooy use wax boobu rek te fekk waruñ koo use. Dafa am yenn wax yoo xam ne danga ko dee misuse, nga use ko foo ko warta use. Te ñun nit ku ñu dañ dee def loolu. Lu bëri dañ ko dee def. Moo Yàlla baax na, incha Allah. So ni ñuy defee mooy ku xam love nga protect ko, ku xamul love te bugg a xam love nga defar sa bopp, yar sa bopp, prepare sa bopp ba nga xam ne di nga xam luy love, ba nga xam ne soo xamee love doo ko yàq. Allo, te nga jàpp si Yàlla, te nga duggaat si love. Soo gisee ni koo xam ne yaakaar nga ko, xóolu nga ko, nga jàpp si Yàlla nga dem. Waaye soo xamul love ak soo xamee love yëpp, danga war a love sa bopp. Loolu war naa ko wax bala may dem. Soo loveul sa bopp, maanaam yaa ngi dund ay métit ci gannaaw, wala yaa ngi mel noo xam ne neexul la, wala just, I don't know, like, because nit ki xam ne buggut boppam wala loveut boppam enough, buggut boppam bam doy, mbala xamut moom valeuram, xamut moom mooy kan, li koy waral dafa bëri. Te yenn yi dooy xam exactly sax lu ko waral, you know. Yenn nit ñi duñ leen mën a wax sax li ko waral. Xam naa dafa nekk ne kenn jàngalul leen ko rek, you know, parce que ñun ñu bëri duñ, suñ kilifa yi duñ ñu jàngal loolu. Bu yàggut nii la ko nit ñi ne du nekkul lu xees bot ay xat yi nii, you know, si la nit ñi commencé di jàng self love, di wax mbiri self love torop si àdduna si pour nit ñi xam ko. Bu njëkk nit ñi nekkuñu woon di ko waxee nii, moo tax ñu bëri xamuñ ko woon. Waaye nit ki su fekkee ne yow xamoo self love, doo mën a lifin. Yow danga teeloo xama lan, you look younger. I look younger. I don't know, mun naa xam kawar bi la rek. Waaye man de mun naa xam lu ma nekk xat yi yëpp te xamee jëkkër moo tax ay xat bu nekk may gën a look young rek. Dafa stressful nag, ñàkk jëkkër baaxul de. Daf la dee stress, waaye daf dee def may gën a look young rek every time. I don't know why. Maybe because dama dee lekk lot of fruit and vegetable ak naan ndox bu bëri, you know, and other stuff, just staying healthy as well. So what was I saying again? Lu ma doon waxati sax? Yeah. Self love. Self love dafa important trop pour nga def ko. Su fekkee ne yow xamoo love, nga war a jàng self love, nga xam nooy buggee sa bopp, doyloo sa bopp, gërëm sa bopp, di tagg sa bopp, di wax sa bopp yow yaay kan, di fàttali sa bopp yow yaay kan, di meditate, di julli, di def jàmm, di ko wax ci sa yaram wi ak sa bopp. Te bul dee nekk di seetaan negative all the time.
Soo seetaanee dara lu négatif wala nga déglu ko, muy xibaar la, muy news la, muy vidéo la, muy lu manti doon, muy téléphone, muy film booy seetaan la, nga seetaan dara lu négatif, lu métti, lu daw yaram, soo paree na nga daw wuti leneen lu baax, lu positif, nga replace ko. Loolu dama leen ko dee wax all the time. Loolu soo ko defut, soo xamee love ak soo xamul love, soo newut di def loolu, ngay seetaan lu négatif li rek, benn négatif to another, foo tollu rek yaa ngi wut lu négatif rek, sa mind bi miin ko. Dangay gis ne yow doo mën a nekk nit ku bugg sa bopp, gëm sa bopp, happy ak gëm àdduna bi ak bugg nit ñi. Dangay tiit, sa mind bi mooy tiit, sa yaram bi mooy tiit because of li ngay gis, yu métti yu bari yu ngay gis ak di ko dégg. It's not good. Te ñu nit ku ñu noonu lañ dee def. So I advise you, soo xamul love sax, nga love sa bopp, nga protect sa mind bi, protect sa bopp, di lekk-lekk yu baax si yaram, oytu ay sàngara ak drogue, alcohol, oytu ay tëdd ak nit ñi, oytu ay sàcc, fen, jëw yu soxot, def jikko yu soxot. Not just jikko yooyu dafay yu soxot yi ngay def dafay ñëwaat si yow, but also mooy ne yow buggoo sa bopp. Moo tax ngay rusloo sa bopp di def yu bon yooyu, you know, because yu bon yooyu su feeñee nag ngay rusloo sa bopp, te lu mu yàgg-yàgg dana feeñ. So soo buggee sa bopp doo def loolu, doo nekk def loo xam ne su feeñee nga rus, danga koy moytu. Ci bugg sa bopp la bokk, you know. So dangay respect sa bopp, ngay lekk yu baax si yaram, di naan ndox, di oytu. Protect sa bopp si àdduna su léegi si. Ku mënta protect sa bopp, buggoo sa bopp te yërëm naa la. Parce que nit ñi yu bon yi yëpp lañ wutal tur yu baax, peinture leen, jël sax yu baax yi wutal leen tur bu bon di ko daw. Yow nga xàmmee leen, dofoo fañ bëri, ñoom ñëpp a bëri. Yu bon yi léegi dañ bëri, waaye xàmmee leen. Tut wa tut wa lu mu baax baax nga ne ko waaw, no thank you, romb koy wéy, def sa bopp nit. Moom laa la gisee, boo ko deful, acca, àdduna sàngoo. So nga love sa bopp, protect sa bopp, gëm sa bopp, te bul yàkkamti, te bul dugg si loo warta dugg. Su xeboo sa morom ñi ñëpp di ko def, su xeboo ñu jox ko tur bu baax bu rafet, su xeboo ñu def ko mu mel ni mu look nice, mel ni li ñuy def is nice, is fun, mel ni li ñuy def moom lu baax la te dara du leen ci fekk. Fa ñuy fen, xam nañ ne baaxul te xam nañ ne lu nekk mën na leen see fekk. Ñoom la neex rek ak àdduna jay leen. Ñaanal leen te baleen te daw, te ñaanal leen te baleen te daw. Soo ko defut, bu ñuy dugg ci kàmb ànd ak yow. Te àdduna gii kenn mënu koo bëtt. Àdduna gii ku koy bëtt ni janax, danga dem benn fiiti janax comme ça, janax gu dugg si magasin ngay dox, fekk borom a nga fa def ay fiit, ngay bëtt rek, benn fiit ñëw ne la karab, nooy def? Thank you. So xamal lool, nga oytu. Soo gisee xarit yoo xam ne ñu ngi def lu ñu war a def, di ko def mu mel ni lii is nice, is good, wala ñu ngi ciy jëlee xalal, wala ñu ngi ciy jëlee ndàngam, nga seetaan leen, ne leen waa daw, bokku, jàpp sa bopp, def la nga war a def, xam ko te xaar te bul yàkkamti. Su dee xalal nga bugg, danga ko xam. Jos seetal yoon wu set te leer rek, te bul yàkkamti rek, nga gëm sa bopp rek, te jàpp si Yàlla, te julli, ñaan, te nekk nit ku set, koo xam ne du mbugal nit ñi, du soxore nit ñi, du làqu di yàq nit, doo xam benn xàq daal, maanaam nga clean te nga toog xaar, bul yàkkamti. Ndax lu baax yenn yi dafay yàgg bala moo sotti, waaye bu sotti rek ñëpp yëg ko. Bul dugg si àdduna si léegi si nga xam ne ñëpp a yàkkamti, kenn ku ne ne danaa gaaw xam xalal léegi su eboo ma dee. Nit ñi gëmatuñ seen bopp, xalal la ñuy jaamu ba raw ni ñuy jaamoo Yàlla. Ñaata nit ñooy dee ngir xalal léegi every day? Yow soo deexee ñu jël la robi la, xalal ja yow noo koy jëriñu? Jërëjëf, purig bi maa koy jaay moo tax. Kii de xam lu muy bind nii, xama lan ma takk la. Hey man, ñëwal ma takk la. Nit ñi de saa yu ne ñu ngi ci ñëwal ma takk la ji ñuy bind nii. Jërë ngeen jëf, thank you. Léegi àdduna si léegi si nit ñi xalal rek. Nit ñi fañ confuse léegi te dof. Ñaata nit ñooy dee every day because of xalal? Surtout ñun nit ku ñuul, suñ ndaw yi, surtout géej gi léeg wala just nit ñi agressé nit ñi ka go crazy all the time. Nit ñi jaay seen bopp ka def lu ne.
I sell the hair. You can message me. It's not expensive, but you have to message me. My email address is above, or you can message me on Instagram. I don't want to give my number now because a lot of men are here trying to marry me. So the moment I type my number, they're just gonna take it. Hey God, I cannot have peace with this man. Këpp bi nga bugg, ku bugg këpp bi dama bind. Xaaral, maa ngi lay follow, nga bind ma lifin. Maa ngi leen di follow, ngeen bind ma si WhatsApp, xam WhatsApp, xam TikTok, ma jox leen suma number. That's it. Maa ngi leen di follow. What was I'm saying? So it's like that. Léegi yow ngay fonk sa bopp. Gis nga, Valentine is about love. Love is not just pour góor ak jigéen, no. Love, xam nga luy love? Love mooy dëggu, kindness. Xam nga nu ñuy waxee kindness ci xolof? Kind mooy maanaam yërmande, you know, ak kindness, love, yërmande, ak protect, protection. Yii ñooy love. Dëggu, dëgg, kindness, maanaam yërmande, you know, ak protection. Protection bi duut pour maanaam soxor ak contrôle ak dóor nit ak soxor. No, loolu du protect nit. Protect nit bokk na si even nga jox nga make sure néeg bi nit ki, néeg bi mu dëkk mu ngi safe, make sure nit ki mu ngi am lekk, am ndox, make sure nit ki yaa ngi koy dimbale, di ko may jàmm, di ko dimbale, di ko xelal jàmm, di ko reeloo, di kafre, di ko fa nekkal, mu nekkal la fa, you know, mu feel safe and secure, nga protect ko. Nekkul jos su la nee may dem fi, bul dem, soo demee foofu noonu bu fa dem, góor ñaa ngi fa, nangam nangam. Hey, you can do that if you want, but dafa des ban façon ngi jigéen nga xam and stuff, ba ban façon ngi góor nga xam. Am na jigéen ñu dee def loolu tam, but si man loolu du protection. Man duma am góor boo xam ne tey fa fay dem place boo xam ne ay góor a fa, ay jigéen a fa, ma naan ko bul dem. Si man loolu yabaate la, te loolu is insecurity. Si man góor gi su demee liggéey sax, su buggee def lu bon dana ko fa def. Fii liggéeykaay yee gën a bon, even Afrique. Yoon wi ngay demee liggéey sax mën nga dangay taseeg nit mu, you know, mu di la wakk. Jigéen ñi léegi yu xalaku yii seen yoon fa ci ne liggéeykaay ak foo dem nit ñi di la wakk. Jigéen ju bon fu nekk mën na la faa wakkee. So yow yaay xam fayda rek. Góor itam, jigéen yi di same. Sooy dem supermarket sax, sooy dem liggéey, foo dem nit ñi mën nañ laa topp. Yow yaay lànk rek. Kon yow xamal ne sa jëkkër wala sa jabar mënuloo koo teree def lu bon su ko buggee def. Moom moo war a respect boppam ba du ko bugg a def, yow or not. Respect love bi ba du bugg a yàq love bi, du bugg a def dara luy yàq love bi. Waaw, loolu la nit ñi war a xamit. But that's another video. Ay fiiraange yóbbu yan stupid fiir yi. Léegoo-léeg mun ngaa fiir fiir bu ndaw, you know, it's nice pour borom xam ne nob nga ko, you know, nga naan ko "Baby, no, don't do this." Mu naan la "No baby, nangam, don't be jealous." Nga naan ko "No." Sometimes it's nice, depend what is it. But if you are overdoing it and just strict and going crazy, that's just insecurity and hopeless. It's like gëmoo sa bopp te gëmoo nit ki and stuff, like a stupid idiot. I will not like that. Thank you so much. So yeah, so si man bugg sa bopp mooy ngay def jàmm, di ko wax si yow sa bopp, protect sa bopp, surtout àdduna léegi buñ nekk nii, nga oytu yu bon yi, yu bon yu bëri yi nit ñi di normalize yépp, di ko def mu mel ni bonut, nga xàmmee ko, di ko oytu, di lekk-lekk yu baax si yaram. Sooy lekk lu baaxul si yaram sax, boobu nga lekk ñaari yépp jaxase ko, di naan ndox, jéem a exercise, yënga sa yaram wi, wala you know, just loo xam ne daf lay may wér gu yaram daal, nga look nice and healthy, you know. Su dee xam nga Yàlla it, nga try di jaamu sa Yàlla boobu noonu tuuti, di ñaan, di julli, you know. Bul just ignore yëpp. Léegi nga seet yoo xam ne daf dee tax nga stress trop, nga di ko moytu, parce que soo koy def saa yu ne mooy ne buggoo sa bopp. Su dee kenn nit la wala ay nit la wala dara la loo xam ne daf la dee stress trop, ay advice yu nga moytu ko, nga oytu ko. Stress kenn mënu koo daw, moo ñu ne ànd, waaye danga ko war a xam only su dee stress boo xam ne la mënoo koo daw. Waaye su dee stress boo xam ne mun nga si dara rek, always randu ko.
Wala nga seet nooy weccee sa digganteeg stress boobu, ni nga koy gisee ba tax mu di la stress, loolu ngay wecci, change ko ba nga xam ne du la mun a tee stress, you know. Mun ngaa def loolu. Xamul lu lay stress si àdduna loo mun tëj wecci sa mind bi towards that ba tax loolu dootu la mun a tee stress. Loolu xamul. Def na si yow rek, yow yaa deful liggéey bi rek. Soo weccee sa mind bi towards that rek, dootu doxati. Stress boobu la loolu daan jox du doxati. Soo buggee sa bopp, dangay oytu di def sa bopp si situation yoo xam ne daf lay stress trop, bu ko di def all the time. Noonu la. Ba pare soo buggee sa bopp, dangay seet lu nga xam ne loolu nga bugg a xam si àdduna te lu baax la, nga jéem a def ba xam ko, parce que yelloo nga ko. Waaw, su dee fa xam dara loo bugg a def te loolu lu baax la, jógal nga def ko, nga jàpp si Yàlla. Soo ko defee doxut, nga try try doxut tam, jàpp si Yàlla, nga xam ne xëy na Yàlla moo ko dogalut wala xëy na du léegi, waaye bul mer. Na nga live àdduna bi rek, nga free daal, you know, like bu nekk di wax nangam bi xaw ma ko wala nangam bi nangam wala lii yàqu na wala lii. Soo koy wax tam bu ko xamee métit boobu di ko dund, you know, like no. So noonu la. Si man nit ki danga war a love sa bopp, nga protect sa bopp, ngay wax sa bopp dëgg, di def dëgg, di def jàmm, di seet sa bopp, di seetlu sa bopp yi nga war a wecci nga di ko wecci, nekk sa xariti bopp. Yow yaa gën a xam sa bopp daan sa xarit yépp. Kon balaa ngay xam beneen xarit, xamal nekkal sa bopp sa xariti bopp, di tagg sa bopp, di gërëm sa bopp, di fàttali sa bopp yow yaay kan, di mën a protect sa bopp. Soo gisee loo xam ne buggoo koo def wala loo xam ne mu ngi ñëw te baaxul si yow wala loo xam ne ñu ngi la si bugg a dugal, nga ne no, di oytu. Ba pare te bul di xamee métit trop boo xam ne ida danga ko dund si gannaaw wala mu yaa ngi koy dund léegi, nga xamee ko trop 24 hours di ko gàddu. Non, del jàng nga bàyyi métit bi, nga dund, nga enjoy life. Loolu yëpp si bugg sa bopp la bokk. So si man, bugg sa bopp is not just sol yére, you know, look nice. No, that's nothing. Anyone can do that. Ku nekk mun naa def loolu. That's not protect sa bopp. Si man, protect sa bopp mooy bugg sa bopp, wax sa bopp dëgg mooy bugg sa bopp. Oytu surtout àdduna si léegi si oytu yi ngay dugg it's very important, surtout si ndaw yi léegi yi. Ah, loolu mën naa koo wax suba ba fii ba suba du jeex. Ndaw yi léegi yi fañ buggut seen bopp, moo tax lu bon lu ne ñu dugg ci, ñi di leen tëjëka di leen rey wala ñuy rey nit ñi aka ñuy dorogoo ka màndee ka def seen bopp xaj, di rey seen bopp ka xalak seen bopp. Fa daw yaram ci gune gu ndaw nga ñëw ci àddina juddoogoo, mën nga am àdduna bu baax, mën nga am lu ne, waaye xamoo yow yaay kan, moo tax faalewu sa bopp. Nit soo xamul yow yaay kan, yow yaay sa ennemi bopp. Soo xamul ne yow kenn gënul la te gënoo kenn, soo xamul ne yow nit ñi duñ sa problème ak àdduna si, luy sa problème mooy yow yaa xamul yow yaay kan, te yow yaay dugg si loo warta dugg, loo warta dugg. Loolu mooy sa problème. Yow yaay tux loo warta tux, naan loo warta naan, use loo warta use, jël loo warta jël, dem foo warta dem, yi nga war a def yëpp nga di ko daw, di def yoo warta def. Loolu mooy sa problème. Waaye nit ñi ak àdduna bi nekkuñ sa problème. Ak Yàlla ak yooyu nga naan Yàlla daf ma meree ak Yàlla bëggul ma ak nit ñi bëgguñ ma ak lu taxaw ma lii, loolu du sa problème. Te sa morom ñi nga foog ne raw nañ la, rawuñ la. Njëkk a fecc taxutam moom géew. Yow juddoogoo ba kenn di la raw. Yow gëmal sa bopp te def sa bopp nit te jàpp si Yàlla te julli. Waaye ndaw loo xam ne doo julli, doo gëm sa bopp, doo gëm dara, di dugg si yu bon, doo déglu lu baax, doo déglu ku la yedd, di wuti ñu lay jay ak ñu mel ni yow, ñu réer ñu mel ni yow, nga def leen xarit. Ñooñu nga leen a war a daw, ñooy sa ennemi. Kuy def loolu danga yàq sa bopp. Te àdduna bii benn àdduna nga xam de, kenn xamul soo deexee lu fay dem de. Gannaaw bu la nit ñi waxee àjjana ak safara ak nangam nangam, ku dem du ñëw de, kenn ñëwagul de. Xamoo soo demee loo fay fekk de. Kon nag defal ndànk rek, nga respect àdduna bii, nga fonk ko. Te nu nga koy respecté te fonk ko mooy ngay def jàmm, di ko wax, di def li nga war a def.
Bul dugg si loo warta dugg, surtout jikko yu bon yi, bu ko nangoo dugg. Soo si duggee ba pare, nit kenn matut, génnal, bul ne di xaar. Loolu mooy problème bi. Nit ku dugg ci lu mu warta dugg du nangoo génn, fay nekk di xaar rek, di xaar rek. Looy xaar? Nooy gën a xaaree rek noo doo génn. Noo fa gën a yàggee rek muy gën a naqadee génn. Bés bu si yokk rek muy gën a naqadee génn. Génnal léegi, commencé di développe sa bopp, nga nekk nit ku xees, ku fresh, ku gëm boppam, ku respect boppam. Nga seet yu baax nga dugg si di ko def, focus, yar sa bopp, focus. Su yàggee rek, incha Allah, sa àdduna yëpp dana wecceeku. Waaye soo ko defut, di nekk like a coward, di dugg si loo warta dugg ba pare lànk ne doo si génn, di xalak sa bopp. Kenn xalakul la, yaa xalak sa bopp. Nit ñu bari léegi nit ñaa ngi wax naan dañ leen liggéey ak dañ leen def lii ak fañ leen yàq, dara dalul leen, ñoom la neex ñu xalak seen bopp. Léegi ngay gis ni koo xam ne ku ko neex mu tëddat, bu waxee ñu ne fañ ko yàq. Gis ni kuy sàcc ñu ne fañ ko yàq. Gis ni kuy use drogue wala sàngara ñu ne fañ ko yàq. Gis ni kuy jaay lu mu warta jaay ñu ne fañ ko yàq. Ay waay, sëriñ yu bari yee tax gannaaw ñun gëmatuñ suñ bopp kay. Fi ne sëriñ yi kay ñooy doxal àddina si léegi. Yàlla xamatut, doomu aadama njaay xamatut. Kenn yàqut kenn, nit kaa yàq boppam. Nit ki jikko ju baax joo commencé nga koy miin addict si. Jikko ju bon joo commencé it noonu nga koy addict, noonu nga si addicté. Comme man xat yi yëpp nu ma addicté si gëm suma bopp, miin ko, addict si. Su ma doon def ñàkk gëm suma bopp, di def jikko ju bon, noonu laay addicté jikko ju bon jooju, noonu laa koy miinee, addict si. That's the reality. Looy def every day, bët bu set, loolu nga koy miin, addict si. Kenn liggéeyut la, yaa liggéey sa bopp. Yaa war a wax sa bopp dëgg, def sa bopp nit ba ko. Te fekk pare woo pour def loolu, kenn mënu laa faj ndax kenn liggéeyul la. Waaye ñun suñ community bi léegi fa daw yaram, waaye Yàlla baax na, incha Allah yëpp dina baax. Nañ leen gëm suñ bopp rek. Yeah, you have to always start all over again. Life is all about that. Haduna noonu la. Haduna is always nga commencé fresh. Waaye sooy commencé fresh na nga commencé lu baax, bul commencé lu bon. Te nit yi léegi nag noonu la ñuy def, dañuy commencé lu bon. Suba suñ xëyee dañuy wut lu bon luñ commencé, lu bon luñ try. Nangam de try guma ko, nangam laa bëgg a try, xaaral ma try nangam. Wala nga xam xarit bu la naan: "Ah, yow doo try lii, lu tax try loo lii? Yow yaa ngi tardé, yaa ngi miss out, xamuloo looy miss out, lii num neexee, lii num neexee." Fa ñuy fen, fañ jalos ne yaa ngi nekk ni ku clean, ku baax, ku set, ku gëm boppam, ku du def lu bon. Moom lañ la xañaane, moo tax ñu di la wax ne nga ñëw dugg si seen jikkoy xaj jooj. Do si mata jikkoy xaj ji lan la? Ne leen noo nit ngay gëm sa bopp te fonk sa bopp te always xam nooy waxee no. I don't care bu dee sa ndey la ko bugg a def loo sax wala sa baay, nga ne ko no. Waaye nit koo xam ne doo wax no, nit koo xam ne fu lu bon ñëwee rek nga ñu xëcc la nga dugg, yaay sa ennemi te fonkoo sa bopp te buggoo sa bopp. Ku buggut boppam du mën a bugg keneen. Soo gisee loolu nit ñi di ko wax, ma wax li bala maa dem, mooy because moom yow gënoo ko. Su la waxee ne sama baxee ma dee sax fay fen, gënoo ko, doo ko mën a gën. Moom nit rek la comme yow. Su fekkee ne soo ko baxee mu dee, that's even worse. Su fekkee ne moom def na ne yaa ko gën, maanaam soo ko baxee mu dee te dëgg-dëgg nit koo xam ne soo ko baxee mu xaru dëgg-dëgg, kooku dafa feebar, sick. Du ne fa la nopp de, dafa buggut boppam, xamul benn mbugeel bu muy use. Soo léegi mbugeelam gi yëpp yow la ko jox parce que joxul boppam dara. Moo tax nga gën ko ba yow nga jaral ko dee léegi. Léegi that's even worse. Koo xam ne yow yaa ko jaral dee du tax moom mu def jàmm. Gisoo yeneen nit ñi fañ lay wax ne sama baxee ma rey sama bopp, te fekk ñu ngi lay def jikko ju bon, di la naqadal bët bu set, ba pare soo waxee ñu naan sama baxee ma dee. That doesn't mean that ne dañ la love de. It's just dañ lay blackmail yenn yi pour ñu téye la mbalak. Ñoom xamuñ ñoom ñooy kan, fonkuñ seen bopp. Moo tax ñu fonk la yow ba ëpp ñoom nuñ fonkee seen bopp. Nit ki su fonkut boppam du la mën a fonk yow, parce que su fonkut boppam fay def lu mu warta def, parce que du ko jombale boppam. Taxawal ma waxal lu tax nit ñi dee wax loolu ne ku buggut boppam du la mën a bugg. Mooy because ku buggut boppam fay def lu mu warta def, because respectut boppam. Lu mu warta def loolu yow du la neex. Loolu su ko defee baaxut pour moom mu def ko, waaye baaxut ci yow it. Maanaam su demee tëdd ak keneen, mbala mu fen, mbala mu sàcc, mbala mu def yeneen jikko yu bon daal lu mu warta def daal, mbala mu ñàkk laa woon mbugeel, parce que su la ñàkkee woon mbugeel mu ngi koy def boppam.
Mooy ne newut di la jox mbugeel gi, yow doo ko mën a delloo mbugeel. Mbugeel nii la. Nga may jox ma jox la, nga jox ma ma jox la, ñuy go round. Xam nga loolu dof sax xam na ko. Dof sax xam na ne man su ma xamee nit ma nekk ak moom, su ma ko joxatul mbugeel rek, moom dootuma joxati mbugeel. Xam nga loolu gune gu ndaw sax xam na ko. Soo léegi moom su la joxatul mbugeel gi, fa war a xam automatically ne boppam la koy def, parce que yow doo xam benn mbugeel boo koy delloo. Kon léegi su fekkee joxut la ko, mooy ne buggul nga delloo ko mbugeel gi. Mooy ne moom buggut boppam, parce que su buggee boppam, fa war a xam ne mbugeel gi nga koy jox nii mooy ndoxam mu muy naan, moo koy bégal, moo koy jox jàmm, you know. Su fekkee ne newut di xam mbugeel feneen, ku gore laa wax de. Kon daf la war a jox mbugeel gi pour nga delloo ko ko. Léegi soo gisee joxut la ko, mooy ne moom buggut nga delloo ko ko, yoonam newut ci boo ko joxut. Kon ne mooy ne respectut boppam. Nit ñi nga xam ne yaa ngi neex ak ñoom te duñ lay won mbugeel, it's not like dañ la nobut wala dañ la yeb, dañ yeb seen bopp tam boole si. Because xam nañ ne suñ la ko joxut doo leen ko delloo, te soo leen ko delloowut war na leen a naqadi bu dee bugg nañ la. Léegi waaye because faale wuñ seen bopp moo tax ñuy def loo xam ne fa leen di toroxal. Fa mel ni nga jël almet taxal sa néeg ba pare ñëw ne nga koy fay te yaa ko taxalal sa bopp. So ñoom ñoo lay toroxal pour bu leen jox mbugeel because faale wuñ seen bopp. Léegi suñ la toroxalee, sorry, pour bu leen wa, pour yow boo leen mën a jox mbugeel, faale wuñ seen bopp moo tax ñuy def loolu. Xam nañ ne suñ defee jàmm ak yow danga leen di jox mbugeel bu neex, xam nañ ko, dofuñ. Xam nañ ne suñ defut jàmm danga leen di ignore wala xuloog ñoom wala just, you know. Waaye soo gisee ñuy def loolu because bugguñ seen bopp, respectuñ seen bopp. Loolu moo tax expert yi ñu ne la nit ku buggut boppam du la mën a bugg. Foofu lañ jëlee wax boobu. Do you understand now? Ba pare nit ki su buggut boppam dafay nekk di jëw, jëw yu soxot, fen fen yu soxot, sàcc, naan, tux, def lu bon, njaaloo, def lu bon, def yëfi ñàkk jom, because faalewut boppam, xaj la def boppam, jombalewut boppam dara. Te yi muy def noonu, yow soo ko déggee yow du la neex. Dangay feel ne kii buggut ma wala respectut ma moo tax muy def lii, ndax du fenes. Moo tax ku buggut boppam du la mën a bugg. Léegi su buggee boppam bi ko bugg gum bugg boppam moo tax ba dafay protect boppam, du def lu mu warta def, fa koy jombale boppam. Su la xamutoon yow sax moom du ko def. Su la xamutoon yow sax du def jikko ju bon jooj, bi ko moom fa ko jombale boppam rek, fa xam moom mooy kan. You understand? Léegi su nekkee ak yow, yow doo xam dara looy mer sax, bi ko jikko ju bon jooju yëpp nga xam ne yow su ko defee fa lay naqadi, du ko def, parce que su du toon yow sax du ko def. Moom melut noonu rek, yow or not, parce que dafa bugg boppam, fonk boppam. Léegi because dafa bugg boppam, fonk boppam, dafay nekk di la jox mbuggeel gu bari pour yow nga delloo ko mbuggeel googu noonu. Dafay seet yu neex mu di la ko wax, di ko def, ngeen nekk ci jàmm, mu bugg a wax ak yow, bugg a def ak yow jàmm, bugg a dund ak yow jàmm, di dund dëgg ak yow, pour nga koy delloo loolu, pour muy mun a kontaan, because moom dafa bugg boppam, dafa bugg boppam am jàmm. You understand? Te dana plan àdduna ak yow, ngeen plan yu baax, du nekk ay tappale, ay game yii nii, déedéet. Dafay nekk, dafay plan dund gu baax ak yow. Lu muy def lu ne fa la siy dugal, ngeen plan àdduna together, ngeen plan pour ngeen dund lu baax, because dafa bugg boppam, dafa bugg lu baax. Du nekk di nëbbu di def la dara si koona bi loo xam ne xamoo ko. Su xamee xalal tam dana la si boole, suy tabax kër dana la si boole, suy def business tax dana la si boole. Lu muy def dafay bugg ngeen nekk one, because dafa bugg ngeen xam jàmm together, because dafa bugg boppam te buggut a indi boppam coono ak fitna. Kon nag du nekk di tëdd ak keneen mbala muy def leneen lu bon loo xam ne yow soo ko yëgee ngay mer wala moom muy rus. Fa koy jombale boppam, because dafa bugg boppam. Su fekkee ne buggut boppam, jikkoy xaj yu ne mu def ko, yoonam néew ci bu ko nit ñi yëgee wala yow boo ko yëgee, parce que buggut boppam. You understand? Moo tax expert yi ñu ne la nit ku buggut boppam, respectut boppam, du mën a bugg kenn. Foofu lañ jëlee wax boobu. Te dafay miin, because mu ngi miin def boppam xaj, mu ngi miin ñàkk a respect boppam ba tax muy def lu muy def yëpp. Jikko jooj moom la lay jox, parce que moom yow ni nga nekkee nit, moom noonu la nekkee nit. Soo ni muy def boppam la lay def. Su fekkee ne fa miin ñàkk a respect boppam, you know, du la respect because yow gënoo ko. Yow, who the hell are you? Yow mën nga koo gën. Kenn gënul kenn, remember that. Always remember ne kenn gënul kenn. I don't care ñaata xaalis nga am wala noo mel. Always know that kenn gënul kenn. Doesn't matter ban xeet nga ak noo mel.
So yow bul foog ne nit kii ni man damay ñëw si moom daf may def may nit. No, du la def nga nit. Su la defee ngay nit right now fay fake rek, but after na change. Su fekkee ne moom munta def nit muy nit, du la def ngay nit. Su munta def boppam muy nit, du la def ngay nit. Du yàgg, fake la, parce que gënoo ko, you know. Waaye ñun xamul tax ñu dee fàtte loolu. Dañ dee foog ne ñoo gën nit ñi and stuff, surtout yeneen góor yi. Suñ góor yi dañu ñëw dugg si jigéen boo xam ne xóor na ne jigéen bi buggul boppam, fonkul boppam, faalewul dara, rancang idiot la. Ñu ñëw dugg si ba pare expect jigéen boobu noonu ñëw change and stuff just because of them. It's not gonna work like that. Mun ngaa lucky, but rarely ever. It's like 1 out of 100. They're not gonna change at all just because of you. Nit du dee change because of nit. Nit daf dee change because dafa bugg a change moom. Waaw, waaye pour yow rek xam nga xalal wala sa nangam nangam, no, it doesn't work like that. It's fake. Mun naa change tuuti rek for fake, you know, but it's not gonna be permanent change, you know. Ok guys, maa ngi dem. Koo xam ne daf ma bugg a contact, suma email address yi mu ngi above. It's just amiolof@gmail.com. Ami Olof, like the name I use here, @gmail.com. Email me if you need a session. You can book a session with me, you know. Soo buggee wax ak man, mun ngaa book a session with me, nga wax ak man, nga email ma, dinaa wax ak yow, ma la ma jox la suma mobile number, nga WhatsApp ma, ñu wax, inshallah. So yeah, jërë ngeen jëf. Su fekkee da nga xam stress wala nga xam jaxle wala nga xam yeneen ak yeneen, su fekkee lu ma la mun a dimbale la, dinaa la dimbale. Su ma la mënta dimbale, naa la ne mënuma laa dimbale. Waaye so far nit ñu ma xam yëpp dama leen dee mun a dimbale, xamaguma ko ma mënta dimbale. So dinaa wax ak yow, jox la ay ideas and tips on how to manage things and, you know, stuff like that. Inshallah, Yàlla baax na, dina ok. Waaye lu ma leen di baxee tey rek mooy ngeen gëm Yàlla, gëm seen bopp. Bul xàddi, bul yàkkamti lu mu yàgg-yàgg te yaa ngi ne si lu baax, jàpp ko rek, bul xàddi. Lu nit ñi def la, like lu ngay def nii is stupid, wala lu ngay def nii is lii, wala nangam nangam, wala nit ñi di indi seen jikko yu bon yi si yow, wala di ko def si sa kanam, bu ko toppandoor. Toogal clean, toogal nga gëm sa bopp, nga toog clean, nga xaar sa bés a ngi ñëw. Àddina duñ ko yàkkamti, njëkk a fecc taxuta moom géew. Àddina duñ ko yàkkamti, te àddina dëgg rek mooy mujj. Bul dugg si lu duhut dëgg, bul dugg si lu fake, bul dugg si loo warta dugg ngir xalal wala ngir xaduna wala ngir sàmbate golo njaay. Loolu yëpp jaru ko. Lu jar rek mooy nga protect sa bopp, gëm sa bopp. Si man, bànneex bu ma dee xam ci bu ma gëmee sama bopp, protect sama bopp, def lu dëggu, bànneex bu ma siy xam ak satisfaction boobu duma koy xam ci xaalis. Man Ami Jóob, moo tax may choose loolu. Koo xam ne nag xaalis moo la dee jox satisfaction, waaye dund dëgg du lay jox satisfaction, nga feebar te nga maa war a contact, nga xam ne métit te feebar te gëmoo sa bopp, te ngay wasib xaalis comme devil yi wasib xaalis, te nga xam ne métit moo tax nga ñàkk gëm sa bopp, nga gëm xalal moo tax gëmoo sa bopp. Soo gëmee sa bopp, doo choose xalal over sa bopp. Gëm sa bopp moo dàq xalal, moo dàq lu ne. Soo xamul dara sa kër mango sax ngay mel ni ko xamee ay million. Xam xalal taxut a xam jàmm, taxut a gëm sa bopp, taxut a kontaan inside. Ñaata borom xalal ñoo dee mandi every day, wala ñuy drogu because kontaanuñ, wala ñuy xaru, wala ñuy def lu bon because kontaanuñ, ñu ngi stress. Xalal taxut a xam jàmm. Kon nag yow jàngal nga gëm sa bopp, jàngal nga fonk sa bopp, jàngal nga protect sa bopp. Ok, loolu soo ko miinee rek ba master ko, loolu da du tere nga xam xalal. Nekku ne soo xamee loolu doo xam xalal, déedéet. Ba tey su fekkee yow ngaa bugg a xam xalal, di nga mun a xam xalal, te su boobaa la sa xel mi di gën a hubbeeku sax, nga xalaat ideas, xalaat nooy def. Su dee nit ku bugg a xam xalal nga, nga focus def ko, inshallah danga xam xalal. Waaye soo gëmadee sa bopp, nga ràncang sa bopp, yàq sa bopp, ya doon. Kon nag Valentine bi si man, message bi lu ma leen di wax mooy ku xam love ak ku xamul love, benn message bi mooy wax saa yu ne rek: gëmal sa bopp. Waaw, man maa ngi dem, ngeen fanaan jàmm. Koo xam ne xam nga love, yal na Yàlla def love bi mu barke, mu yàgg, ngeen màggat si jàmm, su xeante bi jaaw. Na ngeen protect love bi, respect ko, sàmm ko, te xam ne xam na nit ñu bari ñu ne ci àdduna bi ñoo xam ne xamuñ love. Kon nag yow soo ko xamee nga war a sant Yàlla, te nga xam ne love bu baax ba mel ni taxaw comme sondeel ne cocc xamut. Waaye nag love bu xam little problème, little comme ça, sa doom sax dafa xam ak yow little problème, àdduna noonu la, léegoo-léeg mu am na xat, ak love bu bon boo xam ne borom faalewut la, fa lay métital, def la ngay xaj, Xuute. Xàmmee nga ko, dofoo. Xam nga nag boo ci xam. I hope ne bu baax nga xam. Su dee bu baaxul nga xam, nga wax ak borom ci njëkk ak teraanga. Su la buggee dana déglu. Su la buggut, faalewul la, then I don't know what you gonna do. Xam nga lu nga war a def, mag nga. Ku xam love, na nga ko sàmm, toppatoo ko. Su dee love bi mu ngi am problème saa yu ne, yow na nga withdraw sa bopp si problème bi, nga xool yow li nga xam ne moom nga dee def moo dee yokk problème bi. Bu nekk di blame kële rek, xoolal yow li ngay def loo xam ne moo dee yokk problème bi, nga ba ko. Soo ko baxee ba pare, problème bi mu ngi continuer ba tey, nga taaj borom, wax ak moom si njëkk ak teraanga, ne ko: "Man de, nangam ak nangam bii ngay def neexul ma, te man sax soo dama seetlu ne man tam maa ngi doon def nangam ak nangam. Soo defee nangam ak nangam, dama doon def nangam ak nangam, wala man it dama doon def nangam ak nangam, yow ngay def nangam ak nangam, waaye léegi banaa ko, te yow ba tey yaa ngi def, te man su ma sañoon duñ dund lii, parce que dama la bugg, buggumaa yàq love bi, wala bugguma nga yàq love bi. Su ma sañoon ñu bàyyi lii, ñu dund jàmm." Soo waxee moom like that, njëkk ak teraanga, borom su la buggee lu si bëri dana déglu, dana wecci. Su la buggee laa wax, su buggee love bi continuer. Su dee buggul love bi continuer nag, dafay wax ne just di la bullshit. Ah, su boobaa xaw ma nooy def, xam nga lu nga war a def. Nga continuer di wax ak moom, su lànkee noo looy def? Ay wuti sëriñ ak xuloo ak xeex du la dimbale. Love jarul sëriñ. Love is pure, is natural, comme ndox, is natural. Gis nit, sentir dara, is natural. You don't need any sëriñ. Soo si duggee, borom dafay def jàmm wax ko, nga def jàmm wax ko, ngeen continuer. Very simple. You don't need any sëriñ. Su borom nanguwul loolu, nga wax ba sonn si njëkk ak teraanga mu të, xamal ne buggul la woon, bugg bu mu doon wax féeg la, mbala moom xamut nu ñuy buggee nit bi ko buggut boppam. Ñaar yooyu rek la. Nit ku bugg boppam te calm down si àdduna, du nekk fii nii pour play games and disrespect the love and ruin the love, yàq love bi yëpp, du ko def. Soo ku xam love, maa ngi lay ñaanal Yàlla love bi continuer si jàmm te gën a barke, gën a neex. Su fekkee love bi neexul, dafa am problème, ngeen seet nu ngeen koy defaree. Kenn ku ne, comme ni ma la ko waxee, ngeen seet nu ngeen di wecci. Te love bi bu leen si nekk di dugal ay sëriñ ak ay yeneen problème. Def leen ko love bu dëggu te clean te set, ndax dëgg rek mooy mujj. Kenn ku ne xam nga nooy bégalee sa morom, dofoo, jarul wax, dëgg rek kay mujj. Ngeen dund love bi dëgg. Love bu dëggu daal du am problème. Soo gisee ñuy am problème, du ñuy def dëgg. So I advice you nga def dëgg rek, dund dëgg gi rek. Soo ko defee, love bi dina ok. Ku xamul love, nga jàng nooy loofee sa bopp first, respect sa bopp. Su dee yow xamoo boundaries si àdduna, boundaries mooy xemukaay. Su dee yow àdduna lu la neex rek nga try, lu la neex nga def and going crazy, wala yaa ngi am jikko yu bon yooyu dund, nga ba ko right now. Bul wax ne may xaar ba xam love ba ko, doo ko ba, ndax wecceeku du lu ñuy xëy a def. Te yow sooy nexee di def sa jikko yu bon yooyu, fay gën a tax ba doo xam love bi nga bugg sax lu si bëri. Waaw, parce que jikko yu bon yooyu moom ngay yaakaar, moom ngay miin, ba loolu moo lay kale ba doo mën a xam love. Ba pare also jikko yu bon baaxut. Bàyyi ko, nga protect sa bopp, nga love sa bopp, nga nekk nit ku clean, ku baax, ku gëm boppam. Nga ñaan, julli, ñaan, you know, and stuff, di nga xam love. Nga give nit ñi chance, you know. Ku ñëw si yow te nga like ko, nga try xamanteeg moom, seet, inshallah di nga xam love. Ok, bul give up, bul give up, parce que love dafa neex, dafa baax, kenn du ko give up. Waaye nag doo yàkkamti ba dugg si love bu bon, te doo dugg si love bu bon ba pare toog fa. Man de duma ko def, man duma toog ci love bu bon, never. Sooy boo nit ñi ne Ami Jobe fay sëy sëyaat love bu bon, man Ami Jobe duma fa toog, xalaatuma ko sax, góor googa juddoogut. Waaw, love boo xam ne borom fa may xoññal everyday, may jooy di wax duma faale, aka defanteeg man aka lu ko neex def, xalaatuma toog si love yooyu di wuti sëriñ aka jooy. Loolu du love, loolu woo la, loolu xare la, du love. Xaw ma joti xare man, lu ma dund suma àdduna rek doy na. Ku ko man na nga def ko, good luck. Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Ku xam love, ku xamul love, Yàlla na la ko Yàlla may. Yàlla nañu Yàlla may ñu love suñ bopp dëgg, gëm suñ bopp dëgg, ba nga xam ne suñu nit loofee sax, nit ku ko du sonn. Ku gëmut boppam te loofut boppam, boo ko loofee ngay sonn, because moom loofut boppam, fay nekk di wax ne yow nanga ko loof torop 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 ndax mu mën a kontaan.
Waxuma ne yow ki nga love bum la jox love na la sànni rek di la seetaan, waxuma loolu. Nit soo ko loofee danga war a romantique te danga ko war a won love. Waaye nit koo xam ne loofut boppam, kenn mënu koo love, parce que loo ko jox du ko doy. It's not because yow ngaa mënta joxe love. Yu si bëri daf dee nekk ne moom moo loofut boppam, moo tax xamul benn love. Yow lay xaar rek nga di ko jox love, mënta jox boppam love. Nit ngay gërëm sa bopp, tagg sa bopp, gore, nekk nit ku clean, ku dëggu. Doo def yenn jikko yu bon yi. Booy def yenn jikko yu bon yi, doo mën a gërëm sa bopp, doo mën a tagg sa bopp, doo mën a bugg sa bopp, ndax xam nga sa bopp ne sa bopp baaxut. Loolu moo dee kale nit ñu bari ba mënuñoo bugg seen bopp, ndax fa ñuy làqu di def yu bon. Waaye soo cleanee, dangay sangu sax nga tagg sa bopp: "Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Yàlla si man Ami Jóob, nit ki ma dox, nit ku gore laa, nit ku gëm boppam laa, nit ku lifin laa, gëm Yàlla laa, nit ku clean laa, nit ku set laa, man nit ku gore laa, alhamdulilah, jërëjëf Yàlla." Nga tagg sa bopp ci wanag wi, sant Yàlla booy sangu si sa xel mi. Jarul nga di ko wax, nga wax fii rek. Very good. Soo génnee ngay mel ni nit ku fresh, ngay ne mel ni nit ku xees. Nga meditate. Soo jullee ba pare nga wax yi ma la wax nii, surtout julli suba. Tagg sa bopp, gërëm sa bopp, tagg Yàlla, gërëm ko. Waaye su dee yaa ngi nekk ni ko xam ne yaa ngi làqu di def yu tilim, sa xel mi dina la wax ne: "What the hell, Ami, yow looy wax ni, yow mu bon mi, nangama nangam bi ngay def nii nag?" Te ba tey baxoo ko. Gi nga loo def si gannaaw loolu moom is another video. Email ma rek su dee ngaa dund dara si gannaaw loo xam ne def nga lu bon te réccu ko. Bul ne di xalaat loolu. Sa xel mi dina la wax ne: "Hey, yow nangama nangam bi nga def nii nag." Bul, waaye xam na nu ñuy fajee loolu. Bind ma, dinaa la dimbale. Su dee ngaa dund dara si gannaaw loo def te réccu ko, loolu moom soo ko faju doo mën a bugg sa bopp ba abada. Every time you're gonna be regretting and remembering that. Don't do that. Bind ma daal su fekkee nga xam situation boobu, bind ma, email ma. Suma email baa ngi si kaw, amiolof@gmail.com. Dinaa la jàngal nooy def ba loolu génn sa mind bi. Soo ko deful doo mën a gërëm sa bopp. Saa wooy gërëm sa bopp rek sax, sa xel mi naan la: "Yow fàtte nga nangam bi nga defoon." Nga naan lan, yow ku bon kii. Te loolu daf la dee def naqar boo xam ne doo mën a joxe love, doo mën a xam jàmm si àdduna sax. Love li nga xam ne moo lay kale ba doo ko mën a joxe yëpp dafa bëri de. Man Yàlla baax na, incha Allah. Yal nañu Yàlla may jàmm rek, incha Allah yëpp dina baax. Jërë ngeen jëf, maa ngi dem, ngeen fanaan jàmm and dinaa leen gis beneen yoon incha Allah. Suba jàmm incha Allah. Ok, good night guys, jërë ngeen jëf. Ku ma soxla rek, comme ni ma leen ko waxee, ngeen email ma. Suma email baa ngi si kaw bio bi, amiolof@gmail.com. And yeah, jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf. Kii moom xamalum bind yéen nobu leen kenn. Alright, mu ne ñun nobuñ kenn. Waa déedéet, dafa des ak i nitam. Xam na jigéen ñoo xam ne nobuñ kenn, xam na góor ñoo xam ne nobuñ kenn, and xam na ñoo xam ne indo lañ si nopp. Suma maas yi, ku ma nopp xam nga problème. Góor ñi may xëccoo naan takk-takk yëpp, ku ma si xamoon xam na problème. Man maa raw indo si nopp. Nobi dof lay dof, xam nga njóobeen ak nobel, nobi dof lay def.